4 waxtu ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaari wolof yi ci yaatal ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Macky Sall mi gracier ñu bokkoon ci ña dugaloon médicament yu bon ya Touba, ordre des pharmaciens am ci mbett gu ko metti, ni dinañ seet nag lu ñuy mën a def ba am ci yeneen i pexe ak seen avocat. Moussa Baldé, ministre de l' agriculture, ni jiw wi dinañu ko tàmbalee séddale ci njeetal weer wi ak matériel bi nga xam ne moo ci ànd. Samba Boy yu doon sàcc ak jur ca Ngekoox, gendarmerie jàpp ci juróom-benn, nangu ci fetal gu ñu yoroon ak i bal. 400 baar yi Mame Matar Gueye bu Jamra wax ci rajo bii ni nag am na Grand Yoff, moom du lu wér. Alaaji Ibrahima Ndiaye, conseiller municipal ca mairie ba, moom moo ko weddi, mooy doon sunu gan ci njeexitu xibaar yi. Ñaareelu pàcc boobee dina ci bokk tàggat yaram, recours bi Sénégal yóbbu tribunal arbitral du sport diggam ak Guinée mi nga xam ni dafa fuballoo woon ñu njort ni am nañ lu ëpp 17 at ci kan bi ci gone yi. Augustin Senghor dëggal ko, mi ngi ci biir xibaar yi, dégg ngeen ko dégg ak Cheikh Tidiane Diagne. Ligue 1 France, Habib Diallo ak Opa Nguette déwén dañuy fubal ci Ligue 1 bi daal di yéeg. Opa Nguette moomu nag but bi leen di yéegal moo ko dugal tey jii. Angleterre, Sadio Mané ak Mohamed Salah ku ne dugal ñaar, Naby Keita benn, mu doon juróomi but yoo xam ne door nañ ko tey jii. Huddersfield di jëlaat boppu classement bi.
Makumba Bey.
Ñu tàmbaleek jëye joo xamante ne ni ma nga amee ca Mbudaay ca Njaareem. Ab sàmm moo faat nag doomi ka mu doon sàmmal na ya mu tudd Gala Sow. Babacar Diouf.
Benn kurfeñ rek mu génn àdduna. Xale bu góor bi dëkk ci quartier Mbudaay ci kër gu mag ci commune Diourbel, wuyoo ci Galas Sow, moom moo ñàkk bakkanam ginnaaw bi mu xeexee ki nga xam ne moo doon sàmmal baayam ay nag. Galas Sow biñ ko yóbbu hôpital la mujj faatu. Mbir mi mu ngi amee ci alxames gi ci guddi bi 23 heures passé ci këru baayu Galas Sow. Ki nga xam ne moom lañ njort ne moom moo ko faat, fi mu nekk nii dafa daw, wante lan moo dox diggante ñaar ñi ba lii am ci, kenn mënagu koo wax. Li ci wër te wóor mooy police fi mu nekk nii ubbi na ci l'enquête pour xam fan la dëgg gi féete. Dëgg googu sax, pour mu gën a gaaw, autopsie lañu ordonné ci mbir mi pour xam Galas Sow lan moo ko faat dëgg-dëgg. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fekke mbir mi wax nañ lu leer. Ñoom nee nañ gisuñu benn toq deret ci fi nga xamante ni fi la mbir mi xewee. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Juróom benn samba boy yoo xam ni ñoom itam ci sàmm yi lañ doon faagaagal li ñu yoroon ci jur, ñuy wër di ko rasaatu, yoroon ak fetal ak i bal. Gendarmerie daat na leen di teg loxo ca diwaanu Ngekoox la amee. Abdourahmane Diallo.
Lu ëpp 2 weer a ngi nii ay sàcc di sonal ñi dëkkee Ngeexoox. Askan wi ak ñi nga xam ne am nañu ay mala, ñoom ñëpp ci fitna la ñu dëkkoon. Li ni mel sax a tax gendarmerie Ngeexoox daal di am beneen taxawaay ginnaaw ga ni ñu commandant Amar Diouf yi teg loxo lu toll ak juróom benn nit. Ci loolu jot nañu gisaat lu toll ak ñeenti xar, te tamit teg loxo benn fetal, 19 cartouche, 15 jaasi, ñetti paaka, 11 téléphone portable, benn marteau, benn arrache-clou, benn griffe ak benn perceuse. Matériel yooyu noonu yépp nag moom la bandi yoroon ngir dajji wala xeet gi ni mel. Fi mu ne nii nag, juróom benn nit ñi ñu teg loxo defeere nañ leen, ñu ngi ci prison bu Mbuur. Gendarmerie Ngeexoox nag di woo askan wi ñu fexe ñoom it ñu dugal seeni loxo ba lépp lu ñu gis ñu wax leen ko. Loolu rekk day tax képp ki nga xam ne da nga ñëw ci bërëb yooyu ngir def ñaawteef ñu teg la loxo. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
RFM, rajo askan wi.
Kaddu yu njëkk yi jógee nag ci ordre des pharmaciens, ginnaaw bi ñu yëgee ni njiitu réew mi daal di nay gracier nag kenn ko bokkoon ci ñi yóbbu woon médicament yu bon ya Touba ba mu daal di génn kaso bi ñibbi am réewam. Ñu metti lu ko bu baax a baax. Mouhamadou Sow, secrétaire général ordre bi, lañ ciy déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Abdou Diouf.
Ñaari sentiment: benn bi maanaam mbetteel, mbetteel gu rëy. Bi ci topp mu nekk sentiment de tristesse. Lu tax mu bettuñu? Parce que mënuñu woon foog ni Sénégal bu ñu jëlee ñoo xam ni dañuy def ay délit wala ay crime, ñu jàpp leen, juger leen ba justice dal seen kaw, mënuñu woon imaginer que ni vraiment dinañu mun a am ay porndol yoo xam ne dañ fa jaar ba am grâce présidentielle te waruñu ko am. Beneen sentiment bi mooy vraiment tristesse. Lu tax mu nekk tristesse? Ndaxte da ngeen jàpp, il faut ñu jàpp ni c'est la première fois bi mooy njalbeen mu am procès boo xam ne daan nañ daan yu diis ci ñi nga xam ne ñooy def njaayum garab yu bon. Donc vraiment pour ñun signal bu fort la woon ba nga xam ni dina tax gars yi wàññi liggéey bu bon bi ñuy liggéey. Mais malheureusement bi ñu déggee information bi, vraiment tristesse lañu àndal, parce que li may won ni ñi nga xam ni ñoom lañ ko sexal, c'est des gens yoo xam ne dañuy sont déterminés pour défier les lois du pays, mais également continuer.
Seen liggéey bi nga xam ne loraange population rek lay andi, waaye du jur dara ci lu baax ci lu Sénégal. Waaw, léegi nag comme mbir mi mbirum yoon la et que suñu avocat bi génn na donc ci ngoon si pour joxe une def benn sortie. Donc comme ñu ngi fin de semaine bi nga xam ne xam naa dañuy xaar fii ak lundi ñu waxtaan ak suñu conseil yëpp ak bureau ordre bi bu ñu réunir, incha Allah dañu xool ban décision lañ jël par rapport à la suite des événements.
Ñu des ci wàllu wér-gu-yaram ak 225 ci ay médecins internes ñoo nekk ci biir réew mi yëpp. Jamono ji ñuy amal ay journée scientifique ca faculté de médecine, pharmacie, odontologie bu Ndakaaru. Ñu ni nag jafe-jafe yu bëri la ñuy jànkonteel ñoom ci wàllu liggéey bi, bëgg itam ñu xoolaat conditions yi nga xam ni ca la ñu nekk ak itam nu ñuy def ba daal di leen di dugal ñu am yoo xamante ne nii ci wàllu ndàmpaay ak salaire dina gën a jàppandi. Marema Diop.
Fi lay dalal booy dugg ci faculté bu médecine, ab exposition bu jëm ci journée scientifique yi médecin interne yi di amal. Ki ñu gunge nag ci wisit bile di président bu association médecin interne yi di Babacar Ndiaye, dikkaat ci solos bés bi.
Fii ay stand ñoo fi nekk ngir fësal suñu métier. Communication la ci wàllu médecine. Suñu ndaje bi it dina am ay waxtaan, conférence yooyu daal ñoo tënk journée scientifique.
Ñoom nag nekk ñu dara lu dul 225 yoo xam ne jamono ji dañoo actif. Teewul bis bu ne ñu ngi janook ay jafe-jafe yu metti.
Interne yi, boo xoolee dernièrement, am nañu mouvement bu ñu amoon, mouvement d'humeur, mu waraloon ñu toog ay fan liggéeyuñu. Li ko waraloon rek moom mooy condition yi ñu doon liggéeyee, mais aussi condition yi nga xamante ni wala texte yi nga xam moom moo leen tënk. Texte yi leen tënkoon, boo xoolee texte yu yàgg la te kolewul léegi actualité bi. Donc mu nekk loo xamante ni interne yi dañ koy dund, mais aussi ci wàllu seen formation, que da ngay réussir concours pare di ñu ne la yaay fayal sa bopp sa formation. Beneen bi moom mooy ci wàllu insertion bi.
Moom nag mu spécialisé wu ci wàllum biologie. Babacar dikk di xamlewaat ni nan nga mën a def ngir nekk médecin interne.
Sur la base de concours, pré recrute ay médecins ak ay pharmaciens ñoo xamante ni dañuy liggéey ci hôpitaux yi. Maintenant bu ñu nekkee ci hôpitaux yi, dinañ leen jox ay responsabilités, mais aussi dinañ leen permettre ñu inscrire ci spécialisation. Seen taxawaay mu nekk loo xamante ni lu ñu ràññee la, ba ñu mel ni ñi nga xamante ni dañuy ñëw hôpital, ñi fa yàgg ñëw dañuy xam kan mooy interne.
Seeni bis yi nag ñu daal di koy tijji foofe ca faculté de médecine, nekk itam yoon ngir ñu wax góom bi nga xam ne nekk na ci seen xol.
Abdoulaye Diouf Sarr, ministre bi jiite wàllu wér-gu-yaram, amaloonum ndaje nag ak ñëpp ñu ko seq ci wàll wi di ay directeur hôpital ca Kaolack, waa zone centre. Ñu doon fa waxtaane nag lii mébétu askan wi dëgg-dëgg ak nu ñuy def ba mën cee indi tontu loo xam ne dina sedd xol. Ibrahima Diamé.
Bu ñu ñëwee si Kaolack nag, du Kaolack rek moom ndaje tey bi. Kaolack mi ngi fi, région bi, mais aussi Kaffrine mi ngi fi, Fatick mi ngi fi, Diourbel mi ngi fi. Bon nag dañoo ñëw fii si centre bi pour waxtaan ak ñoom. Lépp luy hôpital wala nga nekk centre de santé wala nga nekk poste de santé si district bi ak si région médicale bi, képp koo xamante ne donc mbir mi mbiru santé concerné la rek, yaa ngi fi pour ñu waxtaan, waxtaan boo xamante ne lii ko tax a jóg mooy fexe ba ki jóg am tawat ñëw si système de santé bi pour que ñu jàppale ko, faj ko. Bu ñëwee, bu fay gént mu ne, bu fay génn mu ne alhamdulilah, alhamdulilah. Boobu nag li ko indi mooy ñëpp taxaw, ku nekk li nga war a taxawee nga taxawee ko. Donc dañoo toog waxtaan pour génne benn grille, muy jumtukaay boo xamante ne ëllëg fépp fu sooxee nañu wax ne fii sooxe na, mais fépp foo xamante ne tam dafa laaj waaw góor, ñu ne waaw góor, parce que système donc loolu moo koy indi. Loolu la ñuy wax rating pour yenn financiers yi, loolu la ñuy wax notation pour même si hôtel yi am na, mais si système de santé tam war nañ mën a teg loo xamante ne danañu mën a natt fu ñu toll par rapport ak donc structure bu nekk.
Abdoulaye Diouf Sarr la ñu doon déglu kon, muy ministre de la santé, tey jii ci ndaje mu ñu amaloon ci bëj saalamu réew mi, ànd ceeg waa zone centre ci wàllu wér-gi-yaram. Conseil national des aînés di kuréel gi ëmb nag mag ñi à la traité yi fii ci Sénégal, sàkku ci président de la République nag mu xoolaat texte yi nga xam ni moom moo daal di samp IPRES, ndax nag jàpp nañu daal fi mu ne nii warees na leen a gën a mën a jàppale, warees na leen a gën a mën a gestu bu baax a baax. Di loo xam ni tey jii la ñu ko xamle ci ndaje moo xamante ne nii nag dañ ko doon amal, tudde ko nag mottali moomeelu mag ñi. Ñu daal di cay yëkkati kàddu yooyu. Maam Biram Fay lañ ciy déglu, ca Tëngéej la woon, Ci micro Abdou Diouf Diagne.
Yooyu dañ si liggéey 10 at sa ginnaaw ak lu topp. Defaroon nañ loolu ba mu sotti, jox leen ko, mais defuñu ko. Ñooñu nag këru yooyu la. D'ailleurs sax président ci ñooñu la waroon jëkk a commencé, muy IPRES di doon FNR, parce que jot na nag ñu seetaat saytuwaat loolu le. Suma xarit bi président département bi doon na ko wax, waaye yow nag ngay ma ne ñii natt seeni natt ba IPRES toog fii di defar ay touraas ak di defar lu ne te duñ leen boole ci biir. Ñoom bu ñu changé texte yi na fa syndicat yi toogee, te ñoom syndicat yooyu ñun ñoo leen formé, ñoo leen tàggat ba nu doon syndicaliste di wax nag wax ju bari nekk fa ak seen i nekkin. Patronat bi, waaye kan mooy patron? Patron moom dëgg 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 mooy ku am entreprise am di ko doxal. Waaye ay nit ñu nga xamee ne teefenke lañu peut-être, ñoo rek toog ne ñooy patronat bi di buum di buum yi du dëgg du yoon. Loolu dinañ toog waxtaan ak ñoom nag, ñu seet naka la ñuy mën a wëlbatee mbir yi, doxal ko ni mu war a doxee. Buñ ko bañee def, balaa ñuy agsi si ñoom sax, président dina war a agsi si ñoom, wan leen ne moom dafa taxaw temm pour que réforme yëpp ñu def ko ak lu mu mënti doon ngir yëf yi gën a jàppandal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ci wàllu mbay mi la ñuy wax, ministre bi daal di xamle nag ni jiwu wi dinañu ko tàmbalee séddale ci njeexitu weeru avril wi, boole kook matériel agricole bi di machines yi nga xam ni moom la baykat yi di jëfandikoo. Ministre de l' Agriculture et de l' Équipement rural Moussa Baldé demoon nag ca Sismar, doon fa jot matériel bu bees boo xamante ne nii nag dañ ko doon réceptionné. Dañ cay fekki Cheikh Anta Diop.
Usine bi di Sismar nekk ci Pout te ñu fay defare nag lu jëm ci wàllu jumtukaayu mbay. Jël nañu nag ay semoir, ay saret lu takku, jébal ko jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu mbay mi di professeur Moussa Baldé. Mu rotal ne ren ji dañuy soppi doxalin, ndaxte matériel bi daañu ko teel a yóbbu jox ñii di baykat yi ay jiw yu mucc ayib.
Mbirum semence yi aussi, ministère de l'Agriculture ak sama service yi mu war a def yëpp, d'ici fin du mois dinañ ko def. Xanaa li ñuy ñaan mooy ñu am nawet bu baax, nawet bu barke, ndax suñu agriculture dem kanam. Ñu fexe ba fii ba fan yu néew matériel bi ñu distribuer ko, ñu mun ko jëfandikoo ci nawet bi di ñëw. Mënul nekk ci hangar ba nawet bi passé ñu koy war a distribuer. Nit ñi xaar nañ presque defe naa 2 ans amuñu matériel, war nañ ko mun a loolu dinañ ci taxaw.
Kuréelu baykat yi nga xamante ne teewe woon nañ nag ci cérémonie bi rafetlu nañ lool li nga xamante ne ministre bi yor wàllu mbay mi yëkkati na ko. Kii di Abdou Aziz Badji mi nga xamante ne moom moo toogal waa CNCR nee ne lii de yokkute la, dina jàppale bu baax baykat yi.
Ni ñu ko defee tey dafa utee ak nu ñu ko daan joxe, mais ñaan naa ministre de l'Agriculture, parce que ñu ngi door a laal xool këru béykat yi, ndax boo jëlee 100 béykat, 70 exploitation familiale yi ñoom ñooy liggéey, ñooy jëfandiku ak matériel bu mel ni bii. Bu ñu joxee matériel bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy béy, bu ñuy natt ci kër yooyu lañ koy natt.
Jëwriñ ju bees ji yor wàllu mbay mi nee na dina fexe ba ren ji ñu indi coppite ci mbay mi ba baykat yépp mën cee gis seen bopp. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta, maa ngi ko doon junj ci bopp xibaar yi. 400 baar yi nga xam ni fii la kenn ci waa Jamra di Mame Makhtar Gueye waxee démb nag ni ña nga ca Grand Yoff. Loolee Alaaji Ibrahima Ndiaye nekk fa conseiller municipal, président commission coopération décentralisée et participation citoyenne, xamal ni nag lim bi jéggi na dayo lool ni ñu ko waxee, ndax 70 bar lego moom la ñu fa wàññi, te nag nekkul sax ni ñoom ñoo koy joxe, ñoom maire bi. Leeral yi mu ci indi pàcc ci waxtaan wi ci kanam tuuti moom la ñuy dalal, ñu teewlu ko ci ak Momadou Amar Ndione.
Grand Yoff am na 400 baar. Man defe naa ne aussi kooku lim bu ëpp la, parce que balaa may ñëw rek ci seen plateau bi, dama woote naa mairie, service technique yi, comme ñoom ñooy def recensement yi, laaj leen mais wax leen ma exactement Grand Yoff ñaata baar fa am. Ñu ne monsieur le maire, li ñu la mën a wax mooy ci recensement yi mujj yi, baar yi nga xamante ni ñoo am këyit war a nekk baar ci biir Grand Yoff na 70 la, 70. 70 baar yoo xam ne ñoo am këyit war a exploiter légalement ñoo am Grand Yoff. Maintenant li ci am mooy am na yeneen baar yoo xamante ni ay baar clandestin, clando lañ leen tuddee, yoo xam ne aussi awuñu ci yoon, am na Grand Yoff. Mais loolu aussi boo doon jël lim bi ak lu mu bëri bëri mënta weesu 100. Donc boo ko boolee 170 xëj na ngay am. Buñ la nee léegi nag 400 baar moom Grand Yoff, mooy kër Grand Yoff, kër gu nekk ci Grand Yoff rek am na baar. Je crois que ni donc il faut que ñu xam ki doon wax loolu, ndax ci xool xool rek environnement bi mooy de manière empirique la xool rek ne loolu moo am, wala dafa am ci ay këyit, ay études yu mu sukkandiku pour wax loolu moo am. Mais li ci am solo ba am solo mooy il faut que ñu xam ku nekk aussi lan moo ci sa responsabilité. Il faut que Sénégalais yi xam ni mairie du moom mooy autorisé pour baar am ci localité am. Mairie du moom aussi mooy tëj baar.
Bar ki koy autorisé, jox ko këyit ne ko mun nga def bar, ministère de l'Intérieur la. Donc bu ñu bëggee xam bar yi nan lañ ko joxee ba mu toll ci lim boobu ci Grand Yoff, il faut que ñu laaj question bi ministère de l'Intérieur ak gouverneur bu Dakar, parce que ci ñoom seen diggante ñoom ñaar fa la débit de boisson yi fa lañ leen di joxee ay licence.
Mu nekkoon El Hadj Ibrahima Ndiaye. Ci kanam tuuti di ngeen ko dégg ni mu gën a yaatoo. Mooy doon sunu gan Youssou Ndour di rafetlu nag bilan wu li nga xam ni moom la fi woote woon, muy Forum de Dakar, jagleeloon ko wàllu tourisme. Partenariat yu bëri nag nee na am na ci yoo xamante ne ni fasante nañ ko diggante ñi nga xam ni ñoom ñoo woote woon ak ñi wuy si woon, séq ndaje mi, waxtaan ba kenn ku ci nekk bu ñu fi jógee dina doon loo xamante ne ni dina mën a jur ëllëg mbir. Mu tàmbalee ko woon nag ca Belgique ak ci yeneen i domaines yoo xamante ne nii bëgg nañu itam mu di ci am. Youssou Ndour, ñu di koy déglu ci micro Nafissatou Sylla.
Waaw, ñiy bénéficiaires yi mooy d'abord ñii doon wut information. Lii jafe léeg-léeg moom mooy nit ñi dañuy bëgg yenn information yi wala dañuy bëgg ku nu waxal par rapport ak seen projet. Te gis nañu ne que fii forum bi dafay dajale déjà entreprise yu bare wala institution yu bare yoo xam ne dañu am ay information yi dafa utile pour nga créer entreprise wala nga wuti liggéey. Beneen bi nga xamee ni que tamit am na importance mooy da ngay ñëw léeg-léeg nga yore projet bëgg koo def, fekk am nañ 5 wala 10 ñu koy bëgg a def. Boo leen dajee ci forum bu mel ni ngeen waxtaan, mën na am ngeen dajaloo wala ku nekk.
Wala ku nekk foofu la kon dafa këcc. Mu nekkoon Youssou Ndour ci micro Nafissatou Sylla. Ñu daal di wax ci Senelec ak xeet wu bees bi nga xam ne bëgg na ko ci wàllu payum courant bi ak coupé gi. Nee na nag ñoom bëggatuñ daal nga jékki-jékki rek ñu bett la daal di lay coupé. Fan yële directeur général bi laata muy jàll ministre waxoon na ko. Tey jii nag ndekete am na feem wu bees woo xamante ne nii ñu ngi ko ci doon liggéey boobee ba léegi. Mu amee woon nag ci teewaayu Mouhamadou Makhtar Cissé moom nga xam ne moo war a joxe la ngay Abdoulaye Diop.
Teg client bi ci xolu seeni yitte, loolay bàkk bu bees bu Société nationale électricité. Ñoom ñu lancé seen système d'information clientèle bu yees. Omar Kandé, chef de projet bi, di dikk ci yenn ci ay ngëneel.
Fee client léegi kenn du coupé te fekk yëgul ko, kenn mënu ko bett, ndax facture bu noppee rek dañ ko koy yëgal, te échéance bu desee dañ ko koy yëgal ensuite, bu weesu aussi dañ ko koy yëgal. Bu ko defee mu mën a jël ay matuwaayam, mën a fay si te du am benn jafe-jafe.
Client bi léegi bépp opération bu mu mën a def mën na ko defee en ligne, suñu sukkandikoo ci chef de projet bi.
Agence en ligne mooy jumtukaay boo xam ne li mu doon ut Senelec yëpp ci sunu agence yi mun na ko def à distance. Bu amee connexion internet, mun na def demande d'abonnement, mun na def ay réclamation, suivre leen, imprimer facture am, enregistré ko. Yooyu yëpp yoo xam ne il fallait que mu déplacé pour def ko, léegi mën na ko def à distance ci këram wala ci bureau. Loolu beneen gëneel la ci système bu bees bi.
Système d'information bu yees bi ñu jagleel ko client yi dina yombal itamit liggéeyub agent yi ci terrain bi.
Seen liggéey dafay gën a yomb te dafay gën a sûr, parce que léegi amul ay paquet kayit yi ñu yóbbaale ci terrain bi. Dañuy am ay tablette yoo xam ne ci lañuy def relais bi ak intervention yi. Service yi données yëpp d'abord si suba si suñu dikkee dañuy am seen tablette, ordre de travail yi ñu am war a am yëpp dañ ci nekk ci tablette bi. Ñu dem ci terrain bi defar liggéey bi ba mu pare. Bu ko defee bi ñuy def liggéey bi, liggéey mën na dem en temps réel ci système bi.
Système d'information bu yees bu ñu jagleel client yi ñi ngi ko lancé atum 2017, mu nekk ci cadre plan yeesal Senelec 2020. Dina tax itamit société bi gën a jege ñii di ay clients.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Di dellu di la fay, Makumba Bey. Wàllu football la ñu koy daal di door rek, coow li nga xamante ne moo dox ci diggante Sénégal ak Guinée ci wàllu cadet yi, ndax xam ngeen ni Sénégal déposé woon na ab réserve si ñaari joueur Guinée yi nga xamante ni dañoo jàpp ni at yu ñu footballé dafa wuteeg wala boog méngoowul ak li nga xamante ne moom la charte yi tëral ci Coupe d'Afrique googu ñuy amal ca Tanzanie. Gannaaw ba ñu ko defee nag, ñii di waa CAF dañ leen njëkk gàntal, waaye mu mel ni ki tey jii am na la ci soppeeku, ndax lii di fédération japonaise bu football dal na jébal CAF ak ñii di waa Sénégal maanaam passeport gune yooyu nga xamante ni ci jamono jotoon nañ fa football ci genn tournoi ak yeneen at yi nga xamante ne wute nag at yu ñu jot a football ci li nga xamante ni daal moo di gile Coupe d'Afrique des Nations. Kii di maître Augustin Senghor, di président fédération bu Sénégal, moom nag ma ngay dëggal lu ni mel, xam la ne sax lii di seen avocat dal na déposé ab recours ci kanamu tribunal arbitral des sports. Lañ cay xaar ne nag moo di ñu àtte leen, te am nañ yaakaar ne Sénégal war na ci mën a génn. Ñu déglu maître Augustin Senghor ci waxtaan mu jot a seq ak ñun.
Suñu avocat nga xam ne mu ngi nekk Suisse déposé déclaration d'appel bi ci fële tribunal arbitral de sport Ba fédération tamit jébbal na li nga xam ne mooy droit yi ñu war a fay, mu toll ci 1000 francs suisses. Donc loolu tam def nañu virement bi ba dem na. Donc loolu rek pour dëggal ne suñu requête déposé nañ ko pour que li nga xam ne moom la ñuy xëccu, maanaam ñu teg daan équipe Guinée bi nga xam ne dañ ko jàpp ci li nga xam ne mooy fraude âge bi, ñu mun a nekk. Fédération bi nga xam ne mooy fédération Japon jébbal nañu ñetti lettres yoo xam ne envoyé na ko CAF pour ne leen li Sénégal wax ne 2001 lañ juddu, loolu dëgg la. Te li koy firndeel mooy ñoom yoroon nañu kayit yi, te kayit yooyu tamit tey ci suba muy passeport yi wane na ñooñu 2001 lañ juddu, jébbal nañ ko CAF. Donc CAF ci boppam, même bu dul procédure bi nga xam ne mooy tribunal arbitral du sport, am na tey xibaar yi mu soxla yépp pour mën a àtte pour maanaam disqualifier équipe bi nga xam ne mooy Guinée, mu bañ a jouer final bi. Tax ci dolli tamit mu teggi ko ci équipe yi nga xam ne dañu qualifié coupe du monde ci catégorie boobu. Te loolu bu amee tamit, Sénégal moo koy wuutu ci place boobu.
Dimanche la ñoo fas yéene amal final gile Coupe d'Afrique des Nations foofu la ci Tanzanie, ci diggante Guinée ak Cameroun lay dal di doon. Ñu dal di wax ci Ligue africaine des clubs champions, demi-finale aller yi dal nañ ko door niki ajuma gi. Wydad Athletic Club bu Casablanca ca dëkkam ca Maroc mujj naa am ndam ci diggante ak doomu Afrique du Sud yi di waa Mamelodi Sundowns. 2 bal ci dara lañ leen daal di daan. Jàppale nag manche retour bi dinañ ko amal 4 fan ci weer mai foofule ca Afrique du Sud. Geneen demi-finale aller bi dañ ko amal niki samedi gi ci bu 16h jotee, diggante Espérance bu Tunis ak Tout Puissant Mazembe bu République démocratique du Congo. Niki dimanche la ñu ko fas yéene bokk lañ fas yéene amal li nga xam te ne ni moo di lii di demi-finale aller Coupe CAF. CS Sfaxien di club bu Tunisie moom dana taseeg doomu Maroc yi di Renaissance sportive bu Berkane. Étoile sportive bu Sahel di beneen équipe bu Tunisie, ñoom nag danañu fekki doomu Égypte yi di Zamalek foofule ca Caire. Bu loolu weesoo, ñu dal di wax ci li nga xamante ni moo di Ligue 2 bu France. FC Metz moom nag dal dina yéegaat li nga xamante ni moo di Ligue 1 gannaaw ba mu amee ndam samedi gi seen diggante ak Red Star, 2 bal ci 1 la leen Metz daal di daan. Match googu le nag, jàppaleen ñaari doomu Sénégal ñoo ci ràññeeku, moo di Habib Diallo ak Opanguet mi nga xamante ni ci simili gu mujj ci temps réglementaire bi la jot a dugal. Kon boo ko ñaareel but bi nga xamante ni moom mujj permettre équipe bi di FC Metz daal di yéegaat ci li nga xamante ni moo di Ligue 1 française. Ñoom nag ci xayma, donte saison bi jeexagul, dugal nañ ay but yu bëree bëri. Habib Diallo moom, ba saison bi door rek léegi, jot naa dugal 23 but pour Metz. Ibrahima Niane jot a dugal 10 but, Opanguet jot naa dugal 6 but pour équipe boobule di FC Metz. UEFA daal dina teg daan kii di Neymar ñetti match yi nga xamante ni du ko football niki déwén di Ligue des champions. La ko waral nag moo di Neymar, keroog jooju ba leen Manchester United doon éliminé ci wàllu Ligue des champions, moom yëkkati woon na ay kàddu yu ñagas, saaga ñi nga xamante ni ñoo di arbitre yi. Moo tax kon bokk ñu daal di ko teg googule daan di ñetti match yi nga xamante ni déwén du ko football ànd sek ñi nga xamante ñoo di waa Paris Saint-Germain. Waaye moom mi Neymar boo mooy nag samedi gi dana football lii di final Coupe de France ci bu 19h jotee, seen digg ak Rennes bu Mbaye Niang ak Ismaïla Sarr lay daal di doon niki kon bokk samedi gi ci bu 19h jotee. Sadio Mané waneti na boppam ci biir championnat bu Angleterre. Fi mu toll nii nag moom mooy ñaareelu meilleur buteur bu championnat bu Angleterre, topp ci gannaaw Mohamed Salah mi nga xam te ni moom jot naa dugal 21 buts. Kii di Sadio Mané jot a dugal 20 buts si jongante gu ñu doon amal seen diggante ak Huddersfield mi nga xam te moo féete ci place bu mujj bi ci classement bi. Moom Mohamed Salah jot naa dugal ñaari but, Sadio Mané itam jot a dugal ñaari but, kii di Naby Keita jot naa dugal benn but. Ci mujjantal, Liverpool daal na am ndam 5-0 seen diggante ak ñi di waa Huddersfield. Fi mu toll nii nag rawee nañu ñaari poñ ñi di waa Manchester City. Manchester City mi nga xam te ni dimanche gi dana déplacé wu ci Burnley. Ñu daal di wax ci championnat bu Allemagne, 31e journée. Bayer Leverkusen moom dafa fekk Augsbourg ca dëkkam, daal di ko daan 4 bal ci 1. Bayern Munich ak Dortmund fi mu toll nii ñoom ñooy xëccu ngir daal di jël titre champion bu Allemagne. Club bavarois bi jamono gi moom moo féete gëm ci bopp raw gàddu gi. Moom dimanche dana fekki Hertha Berlin ca dëkkam, waaye samedi gi Dortmund féete ci ñaari place bi dana dalal ñi di waa Schalke 04. Ñu daal di ko jeexaleeg wàllum basketball ak National 1 ci wàllu góor ñi, 14e journée danañ ko daal di door niki samedi gi Stade Marius Ndiaye. ASFA dana tasek AS Thiès, HLM Basket Club dana tasek Union Sportive bu Wakam. Ci Tambacounda, Tamba Basket Club dana fa tasek ñi di waa Saint-Louis Basket Club. Ci wàllu jigéen ñi, Flying Star dana tasek ñi di waa Saint-Louis Basket Club.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Xibaaru internet ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci ak Omar Mbow.
Jaa ngeen jëf. Abdoul Mbaye mooy woo député askan wi, rawatina yu Benno Bokk Yaakaar, ci ab benn bataaxal ngir ñu moytandi woote quatrième modification constitution bi ci diiru 7 at. Xibaar baa ngi ci xët bu njëkk site Groupe Futurs Médias di IGFM. Ci xët bu njëkk Dakar Actu, njiitu Alliance pour la citoyenneté et le travail mu mel ni day fàttali ne Sénégal ci ab benn procédure bu ñuy gaawantu ngir soppi constitution bi la nekk. Ki ñu fal directeur COUD di Abdoulaye Sow, ndax dina woyal di nekk vice président Fédération sénégalaise bu football? Loole lay site bi di Wiwsport di laaj. Actusen di ñëwaat ci mbirum faux médicament yi ñu nangu woon ca Touba Belel. Macky Sall daal di gracier, maanaam bàyyi Amadou Wuri Diallo mi waroon tëdd 5 at. Maître Abdoulaye Babou jàpp ne nit ñu am daraja ñoo nekk ci ginnaaw coowal élection locale yi. Ministre intérieur bi di Aly Ngouille Ndiaye ne amul benn werante, benneelu fan weeru décembre lañ koy amal, te itam lii di parrainage bi dina am. Xibaar baa ngi ci leeral.net. Ca igfm.sn, ki ñu invité woon ci émission 13 minutes pour convaincre, maître Moussa Sarr yaakaar ne dindi poste premier ministre fii ci Sénégal, politique képp moo ko lal. Ca imedia.sn, sketch yi ñuy amal ci weeru koor, kuréel bu yëngu ci saytu média yi boobule kuréel di woo ngir ñu bàyyi xel aada ak diine gi. CAN U17, fraude ci atu joueur guinéen yi, Fédération sénégalaise bu football di woo CAF ngir mu dakkal tournoi bi. Xibaar baa ngi ca wiwsport.com. Ci xët bu njëkk bët 7.com, ginnaaw biñ ko opéré ci tànk, Cheikh Ndoye du fekkee Coupe d'Afrique bi ñu dëgmal. Gaañu gaañu boobu day tax dina toog 6 weer du football. Ca l'équipe.fr, Neymar dina toog ñetti match yoo xam ne du football ginnaaw bu mu saagee arbitre bi ci seeni match ak ñii di waa Manchester United. 3 weer rek ginnaaw faatum Emiliano Sala ci ab benn crash, papam Horatio Sala génn àdduna niki tey ji ginnaaw benn crise cardiaque. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.
Di la gërëm yow itam Omar Mbow. Arobase tollantik ak Jo Maron.
Dale nag jàmm ci arobase. Arobase ñu wax tey ci kaaraange ci internet. Ñu soxal mooy xale yu jigéen ñi ak ni ñu jëfandikoo internet. Lu war a toll ci 200 ci ñoom bàyyee ko ca lycée Kennedy, Blaise Diagne, Seydou Nourou Tall ak lycée Maurice Delafosse. Tàggat nañ leen. Ñi koy def mooy waa ISOC. Liñ ci jublu rek mooy fexe ñu bàyyi seen xel bu baax a baax ci ni ñu jëfandikoo internet, rawatina réseaux sociaux yi. Abdoulaye Diop.
Ci ab tàggatu jëm ci wàllum sécurité en ligne si la Internet Society daal di màggalee bés bi ñu jagleel jigéen ñi ci wàllum xarala yi. Maimouna Diop mooy jiite bile kuréel.
Dañu ñëwoon fii lycée Kennedy, regroupé fu 200 xale yu jigéen yu nga xam ne lycée Kennedy la ñu jógee, lycée Blaise Diagne, Seydou Nourou Tall ak Delafosse, pour jàngal leen un peu naka la ñuy mën a gën a yokk seen kaaraange ci internet, parce que tey xam nga ne xale bu jóg am nga téléphone, xale bu jóg am nga smartphone. Suñ leen jàngalee, suñ leen wanee yoon bi rek, je pense que daañ si mën a ñoom ñu jëriñu si et pour surtout du leen lor.
Cybercriminalité, empreinte digitale bokk na ci poñ yu tàggat gi gënoon a taxaw.
Point yi ñu gën a axé formation bi mooy ñoom naka la ñuy aare, naka la ñuy amee réputation. Donc naka ngay solo defaru yow sa bopp ba nga xam ne internet bi li nga fay bàyyi, parce que loolu foo dugg si internet rek bàyyi nga fa trace. Trace yooyu nga fay bàyyi, suñ ko seetee du ñu wax ni kii kat fa mu jëm baaxul.
Xale yu jigéen yi bokk nañ ci ñu gën a exposé ci réseaux sociaux yi. Loolee Mariama Koundoul, élève terminal ci lycée Blaise Diagne, seetlu na ko, tax ba ma ciy woo ay camaradam.
Utiliser internet pour le bon sens, ñu bañ ko utiliser pour di dugg ci ay sites yoo xam ne amul solo, ba pare daf lay yàkkal sa réputation pour futur et autres. Après bañ a postuler ay photo yi nga xam ne solo lu jot wala photo à demi nu.
Bile session de formation nekk ab marathon mondial jëm ci tàggat xale yu jigéen ñi ñeel wàllum sécurité en ligne. Li ko tax a jóg bokk na ci yar xale yi, waaye it jox leen xam-xam gi war ngir ñu mën a jëfandikoo lii di internet ci ni mu gën a rafetee.
Ndax tourisme mën na sukkandikoo ci internet ngir rek suqaliku? Mooy li ñu laaj Nathalie Diouf, mooy directrice générale hôtel Yas. Tontu bi mooy 100 boo jël 70 yi ci réservation yi ñu am ca internet la ñu bàyyeekoo.
Ñun digital bi moo nekk suñu cœur ak suñu facteur clé de succès. Numérique bi ci internet, télé bi même par internet lay marché. Soo ñëwee amul téléphone ci biir néeg yi, dañ lay laaj nga télécharger suñu application Yas Hôtel Dakar Almadies sur iOS ak sur Android. Donc da nga koy télécharger te dina la permettre nga woote réception, nga woote même ay téléphone sénégalais. Loolu yëpp pour faciliter ce séjour fii au Sénégal. Tey de soo amul digital ak numérique, je pense que doo mën a jaay sa néeg.
Tey 70 % sa client dañuy ñëw par internet, dañuy réserver ci sa site, ci plateforme yu existé comme booking.com, Expedia, te ñooñu ñëpp par internet nga leen di kii, nga leen di trouver.
Cybersécurité, yan matuwaay ngeen jël maintenant?
Ñun dañoo ànd ak ay experts pour accompagner ñu ci surtout protection de données personnelles. Te aujourd'hui c'est très important, mënoo jël données personnelles nit ki denc données yi pendant un certain laps de temps. Donc dañoo am ay systèmes yoo xam ne day effacer sa données après X temps.
Numérique ak tourisme, njiitu Agence sénégalaise de promotion touristique moom lu mu gis rek mooy tourisme mënul dem bu fekkee ne jëfandikuwul ci opportunité yi nga xamante ne technologie am na ko. Bamba Mbow, directeur Agence sénégalaise de promotion touristique, lii la eggee Nafissatou Sylla.
Xam nga, booy waxee digitalisation rek, forcément yaa ngi wax internet ak lépp lu laal xarala yu bees yi. Tey boo xoolee monde bi, dañ koy wooyee sax monde virtuel, mooy ne si wetu monde physique bi bii ñu nekk di toog di waxtaan ni, am na monde boo xam ne moo ngi si wet bi. Te mënoo jël na nga ne da ngay def tourisme, ñëpp nekk foofu fa ñuy nekk di waxtaan, di jokkoo, di wax, di gisante, di mun a wane, ñun ñu ne duñ fa nekk. Donc forcément il faut que si digitalisation boobu ñu mun see bokk à 100 % à travers des sites internet, à travers ay applications. Am na yeneen stratégie yoo xam ne même intelligence artificielle bi, loo xam ne tey dafa nekk loo xam ne dafa am solo pour que nit di mun a comprendre habitude consommation yi, habitude nit yi, parce que touriste du leneen lu dut doomi aadama buy jógee ci benn gox di dem ci beneen gox. Donc lépp at fépp fu mu nekk ak lépp lu ko intéressé dafa nekk lu soxal doomi aadama.
Arobase fi la yem ci technique bi Mouhamadou Lamine Sow, ñoo ngi leen di gërëm ci déglu bi.
Ministère bi yor wérgu yaramu askan wi, jaare ko ci programme bi ñu dénk xeex jàngoroy tuberculose, moo leen di may seen émission Bonne santé. Jàngoroy tuberculose ñu ngi koy wàllante ci ay toq-toq tëflit yuy génn ci gémmiñu kii amee jàngoro ji buy sëqët mbaa muy tissooli. Ngir aar say dëkkandoo, del taf sa gémmiñ saa booy sëqët mbaa ngay tissooli, di aéré néeg yi ngir jant bi di dugg suba gu jot. Dem kër docteur saa boo amee sëqët bu weesu 15 fan. Jàngoroy tuberculose mën nañu ko faj. Garab yi am na ci bépp bërëbu fajukaay te dañu koy maye.
Bonne santé, tollantigeeg Soxna Awa Mbaye.
Egsi leen jàmm ci jigéen ñi nga xamante ne mës nañu ko def. Nee nañu xeetu rajo boobu yombul ba noppi dafa metti. Hystérosalpingographie la tudd. Benn rajo la boo xamante ne kër docteur ñoo la koy bindal bu fekkee avortement yi dafa bari wala nga toog lu yàgg amoo doom. Bu ko ku jigéen ki defee ba noppi nag, li muy may docteur bi gis mooy mu xool butitu njurukaay bi ci biir nan la bindoo ak itam trompe yi ba xam dañoo buuse am déet. Docteur Abdoulaye Diop.
Hystérosalpingographie benn xeetu rajo la boo xam ne dañ koy faral di def pour xool ndax trompe yi, maanaam pont yi nen bi di jaar soo bëggee ëmb, bouchewul, ndax fattul. Donc rajo la boo xam ne jigéen ñi ko soog mos a def xam nañ ne que rajo bu metti la, dafa ànd ak métit bu bëri, parce que dañ lay defal rajo, wante balaa ñuy def rajo bi dafa am benn ndox bu ñuy pikiir ci biir sa butu jurukaay pour ndox boobu jaar ci butu jurukaay bi, jaar ci trompe yi, génn, pour ñu mën xool na est-ce que amul lu ci fatt. Donc dina xaw na jafe tuuti, xaw na metti, xaw na metti bu baax sax. Am na beneen genre analyse, am na beneen genre rajo bu ñu mën def bu ñu tuddee hystérosonographie, boo xam ne léeg-léeg mën na ko remplacer, même su nekkee mënu ko remplacer à 100 %. Boobu échographie lañ lay defaral, wante balaa ñuy def échographie dañ lay defal benn perfusion wu ndox bu ñuy def ci butu jurukaay bi, ñu defaale échographie en même temps. Léegi échographie bi dana gis bu baax fu ndox bi di jaar, ñu mën xool est-ce que butu jurukaay bi amul ay jafe-jafe yu ci nekk. Ba at lu mën ci nekk, sa docteur mooy xool ndax hystérosalpingographie boobu wala hystérosonographie boobu ban moo si gën pour xool ndax sa trompe yi bouché wul. Li ëpp ci li ñuy bind hystérosalpingographie wala hystérosonographie ci ñi ko xam ne dafa am ay jafe-jafe pour ëmb, wala saa yu ëmbee ëmb bi dafay yàqu, ci li ñuy xool ndax amul lu nekk ci butu jurukaay lu tere ëmb bi wala lu yàq ëmb bi.
Jërëjëf docteur Abdoulaye Diop di gynécologue, jërëjëf yéen itam. Ba ajuma ji di ñëw ñu waxtaan ci beneen poñ jëm ci bonne santé femme, di wér-gi yaramu jigéen ñi. Waaye fileeg booba ñu leen di soññeti ngeen toppatoo seen wér-gi yaram.
Ministère bi yor wérgu yaramu askan wi, jaare ko ci programme bi ñu dénk xeex jàngoroy tuberculose, moo leen doon may seen émission Bonne santé.
Kii amee jàngoroy tuberculose te di jël traitement ni mu waree dootul wàlle bu amee 15 fan. Wareef la ci képp ku dëkk ak moom nga di ko jàppale ak di toppatoo nu mu waree. Taxawu ku amee jàngoroy tuberculose bokk na ci aar sa njaboot ak sa gox.
RFM.
Ganu xibaar yi.
Alaaji Ibrahima Ndiaye, waxtaan wi mu seq ak Mamadou Amar Ndione.
Jërëjëf Makumba Bey, ni nga ko waxee noonu la. Sunu gan tey mooy El Hadji Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di.
Yow conseiller municipal nga ci Grand Yoff, nekk tamit njiitu commission coopération décentralisée ak participation citoyenne, lépp lu jëm ci askan wi, seen taxawaay ak coopération tamit. Ñu wax ci li nga xam ne moo jëm ci sa commune di Grand Yoff, foofu nga xam ne ñi fay yeewoo bëri na kaar macha Allah, waaye ci wàllu setal ak doxalin boo xam ne dina tax nit ñi dem ak dikk ci jàmm, fan ngeen ci toll?
Waaw, jërëjëf monsieur Ndione, maa ngi lay gërëm di sant ci invitation bi. Donc par rapport ak question bi, ni nga ko waxee, mairie Grand Yoff dañoo jàpp ni defar dëkkuwaay bi bu dafa bokk ci suñu compétence yi nga xamante ni moom la ñu nguur gi jox. Et bi ñu falu, occupation anarchique voie publique bi la, lépp loo xam ni toogaan boo xam ni yellul, dañ ciy jóg indi ci saafara. Ñu déguerpir pratiquement axe yëpp. Ku ñëwoon Grand Yoff, diggante rond point Liberté 6 ba ngay yegg station Patte d'Oie bi, doo ko xàmmee, parce que 18 heures circulation dootul am. Pour nga def 10 kilo, pour nga def 1 kilomètre, di nga def waxtu ci yoon bi. Donc ñu déguerpir yooyu yëpp. Mais biñ ko déguerpiree ba pare, dañu ne boo ko bàyyee noonu, ñi ngi fi jëlee dañuy dellu si. Ñu ne foog ñu wut ci ay pexe. Le temps ñu doon wut ay pexe, gisoon nañ ni am na nit ñoo xam ne daan nañu dellu si, ñuy dàqanteeg ñoom. Mairie bi ne il faut ñu wut solution. Solution bi mooy ñu defoon brigade boo xamante ni ñoom dañ daan def ay ronde, kuñ fa jàpp say bagage ñu yóbbu ko fourrière, boo ci bëggee jot nga indi ndàmpaay boo xam ne moom ngay jëlee sa bagage. Boo ko defee benn yoon, ñaar yoon, di nga xamante ni jaratu ko, nga bàyyi foofu. Mais yebuñu foofu. Biñ ci jógee ci loolu, dañoo tàmbali opération de pavage boo xam ne dañ ne day jóge rond point Liberté 6 ba yegg ba station Shell bu Patte d'Oie bi. Fi ñu toll nii, opération de pavage boobu mi ngi toll ci, ku xam Grand Yoff, fi ñuy wax église Saint-Paul. Donc nga gis ni lu bëri def nañ ko ci. Am na lu des nag te dinañ ko mottali incha Allah balaa mandat bi di jeex. Mais boo demee ci nouvelle cité yi aussi, fi nga xamante ni mairie Grand Yoff fa la nekk, mu doon rond point boo xam ni ay sareetu fas ñoo fa daan gaare ak ñuy raxas ay oto, foofu yëpp pavé nañ ko ba nit ñi sax am na ñoo xam ne bu ñu amee ay mariage ak ay ngénte dañ fay ñëw di bâche. Loolu ñëpp seede nañ ko. Mais boo demee biir Xaar Yàlla aussi, am na pavage boo xam ne Khalifa Sall moo ko tàmbali woon depuis 2009, mujjul woon yegg. Mairie Grand Yoff ñëw na eggali ci ay pàcc ba yegsi na ci mosquée jàkka Xaar Yàlla bi, ba foofu yëpp pavé nañ ko. Pour wane ni rek ñun cadre de vie duñ ci xaar kenn, parce que environnement compétence transférée, te dañoo jàpp ni su fekkee ni defar nañu dëkkuwaay yi, dundin bi dana gën a sell. Donc loolu mooy liñ ci
Ci wàll woowu nee nga yàgg ngeen ci liggéey, waaye jëwriñ ji ñu dénk wàllu urbanisme, logement, hygiène publique, moom Abdou Karim Fofana, dafa tàmbali opération ngir ci li ngeen di liggéey nii, moom mu def ko ci Ndakaaru, seetal dëkk yi ba ku warul nekk ci barab ñu jële la fa. Ndax yéen di ngeen weccoo ak ministère bi ndax liggéey bi gën a am solo?
Waaw, loolu man damaa jàpp ni ministère bi sax daf ñu cee fekk si. Te su may wax aussi, dama nem tey ñëw ma fi ndax ak sama mbaxana ki nga xamante ni moo yor jokkaloowu Khalifa Ababacar Sall mi nga xamante ni moo doon maire Dakar. Dama fi ñëw comme conseiller municipal bu mairie Grand Yoff. Mais Khalifa Ababacar Sall, bi mu faloo 2009, je crois que ni xeexam yëpp moo doon defaraat Dakar, mooy désencombrement bi, mooy déguerpissement bi, mooy occupation anarchique bi nga xamante ni amoon na Dakar, ñu réglé ko. Bañoon na ci sax ba waxoon en 2012 kàddoom gu sell gi ne bu fekkee du am ñaareelu mandat parce que day désencombrer Dakar, nangu na bañ a am ñaareelu mandat. Et je crois que ni bi ko population bi joxee ñaareelu mandat, mooy population Sénégal, population Dakar yeewu nañ ni ci désencombrement ñoom dañ ci ànd. Donc bu ministre ñëwee doxal loolu aussi, je crois que ni daf ñu fekk si rek ci loo xam ne yàgg nañ ci. Et je damay préciser aussi que ni maire Dakar bi bees bi, Soham Wardini, biñ ko falee, kàddu gi mu njëkk yëkkati dafa ne li mu bëgg mooy Dakar ville propre, Dakar dëkk gu set. Et dëkk gu set, pour nga wax ko, mooy il faut que ñu defaraat dëkkuwaay wi. Mais loolu damaa jàpp ni aussi il faut que mu commencer ci base bi, nit ñëpp ñu changer mentalité yi, xam ni Set bi ci sa buntu kër la commencé. Boo yeewoo nga bale ko, mais boo balee aussi bu ko tuuraat ci mbedd bi, mais nga am noo ko yóbboo nga xamante ni dëkkuwaay yi dina set. Donc loolu.
Waaw, ci wàllu woowu, ministre bi woote na, woo na maire yu Ndakaaru yi nekk fii yëpp ci ab ndaje ak gouverneur ak préfet. Waaye est-ce que yéen a ngi fa woon, yéen mairie bu?
Mooy li
Est-ce que monsieur le maire Madiop Diop mi ngi fa woon wala mu yónnee ndaw?
Waaw, mooy li may wax rek. Xam nga mairie aussi, même bu fekkee ni démembrement état la, mairie institution la, parce que ay population ñoo ñu fal, jox ñu seen kàddu pour 5 at ñu liggéeyal leen. Et maire aussi, boo bëggee mu ñëw fekk si la ci ndaje, dafa am noo xam ne noonu nga koy convoqué, am aussi délai boo xam ne moom ngay respecté ci convocation bi. Et bu fekkee ni am na ministre bu wootee ndaje, du solos maire sax ministre woo ko mu bañ a dem, surtout ci loo xam ni pour defaraat dëkkuwaay yi la. Nga xam ni waaw, non, buñ ko jotoon moom dem ci moom. Moo tax ma ne man li ma gisagum ci terrain bi, neew ma nag ministre bi du liggéey ak maire yi. Ñun loolu sax lañu sàkku, parce que sotti ceeg def ci la, parce que li muy wax ak li ñuy wax ñoo bokk. Mais li ma gisagum ci terrain bi ak action yi maire def, parce que il faut préciser que ni bi muy mujjee def désencombrement, gis ngeen moom ak maire Dakar ñoo ànd. Xam nga maire Dakar tëbul tëbul rek dem fekk ministre bi di désencombrer mu ànd ak moom. Xam nga sollicité nañ ko, mu am fu mu jaar. Loolu aussi buñ ko defoon ci Grand Yoff aussi, wax ko maire, amut fu muy jaar lu dul ñëw, day ñëw fekk si liggéey boobu, ñëw jàpp ci. Mais il faut que rek mu jaar ci yoon. Mais li ma gisagum man ci terrain bi mooy ministre bu bees bi mi ngi def ay jéego, mais ay mouvement citoyen laa ko gën a gis mu àndat. Loolu nag bonut. Parce que il faut que citoyens yi jàpp ci. Parce que buñ ci jàppul du dox.
Waaw, mais réunion boobu lay wax nii. Maire Alioune Ndoye Dakar Plateau mi ngi fa woon. Moussa Sy Parcelles Assainies mi ngi fa woon, ak yeneen i maire yu nekk fii. Yéen waroon ngeen teew.
Waaw, mooy li ma la wax rek, bu ñu woowee ñu teew. Kooku moom amuñu am bu ci am sax sikki sàkk. Maire Grand Yoff Madiop Diop, citoyen sénégalais la, ku républicain la, ku respecté état la. Et je crois que ni buñ ko convoqué, fu ko état mus a convoqué, mus ta bañ, mus na ci dem. Et buñ ko convoqué pour waxtaan loo xamante ni day defar suñu gox muy Grand Yoff, dina ci wuy ji. Mais day fekk ni rek fi convocation bi war a jaar ak nañ ko war a defee, ñu def ko mu wuy ji leen.
Ma fàttali ne sunu gan mooy El Hadji Ibrahima Ndiaye, di conseiller municipal ca Grand Yoff, nekk président commission coopération décentralisée ak participation citoyenne foofu ca mairie bu Grand Yoff. Ñu wax ci leneen loo xam ne ponk bu am solo la ci dundinu askan wi, muy alcool bi, maanaam bière bi ñuy jaay ci ay conditions yoo xam ne teguwul ci yoon. Gis nañ ne Grand Yoff, car macha Allah, bari na ay nit, nee nañu tax 400 baar am na fa. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la ci commune bu nekk fii ci Sénégal. Yow nan nga gisee loolu? Est-ce que am na am amul?
Waaw, man loolu nag, jërëjëf sax biñ ciy wax, parce que bi ma ko déggee aussi xaw na maa jaaxal, parce que li nga xamante ni aussi kenn mënu koo bañ mooy ay baar bëri na Grand Yoff. Kooku moom ku dëkk Grand Yoff sañoo koo bañ. Mais nga ne Grand Yoff am na 400 baar, man defe naa ne aussi kooku lim bu ëpp la. Parce que balaa may ñëw rek ci seen plateau bi, dama woote naa mairie, service technique yi, comme ñoom ñooy def recensement yi, laaj leen, mais wax leen ma exactement Grand Yoff ñaata baar fa am. Ñu ne monsieur le maire, li ñu la mën a wax mooy ci recensement yi mujj yi, baar yi nga xamante ni ñoo am këyit war a nekk baar ci biir Grand Yoff, juróom benn na 70 la, 70. 70 baar yoo xam ne ñoo am këyit war a exploiter légalement ñoo am Grand Yoff. Maintenant li ci am mooy am na yeneen baar yoo xamante ni ay bar clandestin, clando lañ leen tuddee, yoo xam ne aussi awuñu ci yoon, am na Grand Yoff. Mais loolu aussi boo doon jël lim bi ak lu mu bëri bëri mënta weesu 100. Donc boo ko boolee 170 xëj na ngay am. Mais boo nekkee ñu ne la 400 baar moo am Grand Yoff, bu ñu la nee léegi nag 400 baar moo am Grand Yoff, mooy kër Grand Yoff, kër gu nekk ci Grand Yoff rek am na baar. Je crois que ni donc il faut que ñu xam ki doon wax loolu, ndax ci xool xool rek environnement bi, mooy de manière empirique la xool rek ne loolu moo am, wala dafa am ci ay këyit, ay études yu mu sukkandiku pour wax loolu moo am. Mais li ci am solo ba am solo mooy il faut que ñu xam ku nekk aussi lan moo ci sa responsabilité. Il faut que sénégalais yi xam ni mairie du moom mooy autorisé pour bar am ci localité am. Mairie du moom aussi mooy tëj bar. Bar ki koy autorisé, jox ko këyit ne ko mun nga def bar, ministère de l'Intérieur la. Donc bu ñu bëggee xam bar yi nan lañ ko joxee ba mu toll ci lim boobu ci Grand Yoff, il faut que ñu laaj question bi ministère de l'Intérieur ak gouverneur bu Dakar, parce que ci ñoom seen diggante ñoom ñaar fa la débit de boisson yi fa lañ leen di joxee ay licence. Maintenant dégg naa ministère de l'Intérieur mu ne dina ci jël ay, dina dox ay jéego.
Waaw, président de la République moom moo joxe ndigal ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye ngir Mu taxaw ci jafe-jafe yooyu nga xam ne seetlu nañ ko, ñuy jaay ay alcool wala bière ay xale yu ndaw ñu koy naan ci ay sachet si ñuy wax.
Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu, mais nag il faut que ñu bañ a yem rek ci saytu bi, parce que xam nga booy ubbi bar aussi da ngay am cahier de charge boo xam ne moom ngay remplir. Am na loo xam ne boo ko ci defee rek ndaan la pour ñu tëj sa bar. Donc man mënumaa nangu bar ñu jox la pour nga exploiter pour ay majeur ñëw di fa xëj na noppaloo, ngay jaay ay xale ay sachet sàngara yoo xam ne 20 lay jar, surtout ñoo xamante ni ay mineur lañu. Loolu rek motif la pour ñu tëj bar. Te je rappelle que police rek bu constaté benn délit wala benn défaut ci li nga diggalante woon ak autorités yi, mën na def rapport et que préfet bi ci boppam, sur la base rapport boobu, mën na jël décision, soit mu suspendre le 6 mois sa bar du ubbi, wala ñu tëj sa bar. Donc autorités yi bu ñu yem rek ci gis ni problème mi ngi nii, xool nañ ko, solution yi mooy nañu arrêté bañ jaay ay sachet yu 100 francs ak yooyu. Mais bu jaree ñuy tëj ay bar wala ñu jàpp ni sax même fii li fi nekk ci bar dafa ëpp, war nañu wàññi yenn yi, ñu dem jusqu'à ces mesures là, parce que c'est un problème même de santé publique. Bu ñu demee ba wax am na xale yu dee, am na ñoo xam ne bàyyi nañu jàng, am na ñu tàggoog seen sago. Problème de santé publique la.
Même banditisme bi.
Ak banditisme beeg yooyu yëpp.
Ko caay caay.
Waaw, donc problème de santé publique bi la. Mairie nag, rôle veille ak alerte bi mu war a def, mu ngi koy def. Golden Sun en 2017, septembre 2017, 2 fan balaa ñu fay rey nit, waa mairie dem nañ fa, gis ni am na xale yu jigéen ñu fay ñëw te waruñu faa ñëw, alerté nañu police. Balaa police di intervenir la fa jëyee bi am. Loolu laa ci mënoon yokk.
Léegi ndax fi mu toll nii yéen di ngeen tamit xar seen tànk tubéy, parce que am ngeen ci wàll, yéenay njiit yi, yéen la ñu fal ci liggéey ci wàll woowu, ndax Grand Yoff tamit gis nañ ne am na ay jafe-jafe ci wàllu sécurité ak yooyu.
Non, duñ ci jóg, mais xam nga lu tax mairie moom dina ci xar tànk tubéyam. Mairie lim ci war a def yëpp mu nekk ay prérogatives am, dina ko def. Ñun loolu ci loolu lañ nekk boobu ba léegi. Mais li tax mbirum baar jafe par rapport ak mairie, c'est que mbirum baar ki fay intervenir police la. Et police ak sécurité du ñu ay compétences yoo xam ne état daf ko jox mairie. Loolu état moo ko moomal boppam. Mun li ñuy wax monopole de la violence légitime, mën a teg fitna ci nit te mu jaar ci yoon, loolu état rek moo am sañ-sañu def ko. Te police ki leen di yëkkati du maire, préfet la. Donc foofu aussi la ñuy woowee comme préfet yi ak maire yi dañu war a lëkkaloo di liggéey. Et que bu liggéey bi yombee, ñoom ñëpp ñu gis ci njëriñ bi, ñuy accompagner maire yi par rapport ak signalisation yi ñu leen di jox ak bar clandestin yi di fa def ay intervention, et que même ñi am licence, bu jëree ñu tëj leen parce que dañoo def loo xam ne dafa jaarul yoon aussi, ñu dimbali ñu ci. Je crois que ni noonu la liggéey bi di gën a yombee.
Jërëjëf El Hadj Ibrahima Ndiaye. Ma fàttali ne yow conseiller municipal nga nekk tamit président commission coopération décentralisée ak participation citoyenne ca mairie bu Grand Yoff. Jërëjëf.